Waqul min addikri wa tasbiixi thumma rida lisaanuhu shafataahu lwajhu faxtanim. Waqul neel lisaanuhu làmmiñam wa dafa mel ni dañ koo bind min addikri ci tudd Yàlla, loolu rek mooy liggéeyam. Wa shafataahu ñaari tuñam ya dañ koo bind min a tasbiixi ci sàbbaal. Alwajhu kanamam nga dafa mel ni dañ koo bind min rida ci ngërëm, foo dajeek moom kanam gi day leer. Faxtani mi màngal loolu, dégg nga. Wa riiquhu shaaruhu al asfa fa min asalil jannati wa nabti ama al kaffu min karami. Wa riiquhu lorom wa dafa mel ni dañ koo bind min asalil jannati ci lemu àjjana ndax neex. Xam nga àjjana wax nañ la ne am na fa dexu lem, min asalin musaffa, am na fa dexu sàngara, am fa dexu ndox, am fa dexu soow, ñeenti dex yi am na fa. Wa riiquhu lorom wa dafa mel ni dañ koo bind fa min asalil jannati ci lemu àjjana lañ ko binde. Shaaruhu karawam ga dafa mel ni dañ koo bind min nabtil jannati ci gàncaxu àjjana ndax nooy. Dégg nga de. Amal kaffu ndaal tenqal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni dañ ko bind min karami ci tab. Lu leer na. Gis nga yooyu mu la wax, bayit yooyu boo demee xokamaa yi dafa am lu ñu bindoon. Dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf koo bind mel ni boppam bi daf koo bind ci barke, ñaari bëtam yi mu bind ko ci kersa, nopp yi mu bind ko ci dégg ak waar, làmmiñ wi mu bind ko ci tudd Yàlla, ñaari tuñ yi mu bind ko ci sàbbaal Yàlla, kanam gi mu bind ko ci gërëm, xam ne foo dajeek moom kanam gi day leer, dënnam bi mu tudd bind ko ci sellal, xol bi mu bind ko ci yërmande, ba tey xol bi mu bind ko ci ñewant, ñaari tenq yi mu bind ko ci tabe, karawam gi mu bind ko ci gàncaxu àjjana, lorom yi mu bind ko ci lemu àjjana. Bi mu bindee yooyu yépp nag ba mu mat, mu jël ko nag yónni ko ci nit ñi muy ab kado. Moom la maam Alxaaji Mansour naan ka annahu kama yasha sawarahu baari nasa. Mu ne yonent bi dafa mel ni bi ko Yàlla bind, yonent bi moo naan ko sama bopp bi defal ma ko nii na mburngalu, nopp yi na def nii, tànk yi na def nii, loxo yi na def nii. Moo tax Moussa Ka ku yéeme la moom it ci benn woy bu mu ciy wax, day wax ne boppam bu mburngalu ba ak noppam yu rëy ca sax, bëtam yi muy walbati lamsal fa Yàlla. Waaw, boppam bu mburngalu ba ak noppam yu rëy ya ca sax, bëtam yi muy walbati lamsal fa Yàlla. Loo teg am nun xam nga kóolute fu mu ko jëlee? Ci turu yaayam bi ñuy wax Amina ci la ko jëlee. Shifaun saafara, xam nga fu mu ko jëlee? Ci sage-femme bi ko rewli muy shafa. Sawaabun yool, xam nga fu mu ko jëlee? Ca ndey njaabalam ja Suwayb. Su ma may mënatun, xam nga barke fu mu ko jëlee? Ci ñi ko doon nàmpal, murdiaatuhu. Xilmun lewat, xam nga fu mu ko jëlee? Ci Xalima bintu Saadiya. Saadun texe, xam nga fu mu ko jëlee? Ci giir Banu Saad. Yii yépp nag li badrin ñeel weer, nayirin wu di aji leeral, timmi wu di aji mat. Lu ngeen def? Al amami ba di aji matale, al alami amami ba di aji matale. Lu ngeen teg? Wa qad tawaalat ala al afaaqi wattasalat bushra al hawaatifi fi milaadihi al karami. Wa qad tawaalat toftaloona, wattasalat te jokkaloo. Xam nga toftaloo ak jokkaloo wuute na. Alal afaaqi ca gox ya, lan bushra al hawaatifi, way bégle ya nga xam ne da ngay dégg kàddu ya te doo gis jëmm ya. Fii milaadihi ca juddoom nga, alkarami ba di aji tedd. Keroog da ngay seen ay jum yuy tàkk, ngay gis luy wax ci kaw, nga dégg luy yëngu, Moom la la Cheikh Alxaaji Maal daal kadal xamaamu alladi ma fihi fii min algaraib alghurri daal kashfa sirri la tasul. Xarrat li mawlidihi al awthaanu wan baasat fawaaqibu shuhbi tarmi al jinna bi rujmi. Xarrat rot na, xarrat daanu na, li mawlidihi ca juddoom ba, al awthaanu xeram ya. Buñ ne wasan nag ci doj rek lañ koy jële. Buñ ne sanam mën na nekk doj, mën na nekk weñ, mën na nekk bant, mën na nekk xeer, mën na nekk leneen. Wan baasa te yónniku fawaaqibu shuhbi, dum ya nga xam ne lum dal daf koy bënn lakk ko. Tarmi muy sànni aljinna jinne ya bu rujumi ca saan ya. Xam nga inna kunna naqudu minha maqaida li samaai fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rashadan inna la nadri asharrun urida biman fi l ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Tazalzalat ustuwanaatu lmuluki kaabatin thalathata ayamin falam taqul. Nee na tazalzalat rëng-rëngi na ustuwaanaatul muluki, mooy poto ya. Ustuwaan mooy amut, mooy poto, mooy seen sato ya, seen palais ya. Guddi gi yonent bi juddoo sato yépp dañoo rëng-rëngi. Cheikh El Hadji Malick ne ka kaabatin, kaaba ga moom it rëng-rëngi na talaafata ayaamin, ñetti fan, falam taqumi dalu. Ñetti fan nga fekk kaaba gi muy lox. Maalat mamilan maa al arkaani aw sajadat taadima mus. Maalat jàng na, mamilan ak jàng moom kaaba gi, maa al arkaani ang ànd ak ponk ya ca sax ya nga xam xajarul aswad, ruknul yamaani ya ca sax yépp ca kaaba ga. Aw sajadat ba mu sujjoot, aw ji maanaa xattaa la. Nga ne lu ko waral? Mu ne taadima mustawjibi taadimi, màggal ku ñu war a màggal, muxtarami ku ñu wormaal. Xam nga boo ko posé waatoo it mu nekk débat ci kaaba gi, nan la defee noonu sujjoot daanu delluwaat taxaw. Ñun ci wàllu science du mën a dugg ci sa bopp, dégg nga. Wa fi lwilaadati minhu ljafnatun falaqat walinfilaaqu ujaabun inda qawmihimi. Wan falaqat nee na tàcc xar fil wilaadati ca juddu ga, aljafnatu bagaan ga minhu ngir yonent bi. Cheikh Alxaaji Malik ne walinfilaaqu xar ga ujaabun kéemtaan la inda qawmihim fa seen nit ne. Liir bu judd rek dañ ko ciy këpp wala ñu jël liir bi taaj ko ci. Yonent bi judd nag ñu teg ko ci mu toj, ndax yonent bi léppam xar baax la. Sinon kon mu yem ak ñenn ñi. Loo teg? Wa qad hawat surufaatu lbeyti wanhadamat iwaanu wal maau mislu nnaari fi zarami. Wa qad hawat rot na surufaatul beyti, potoy néeg ba, wan hadama te mabbu al iwaanu. Xam nga iwaan perse yi ñoo ko daan am, benn tabax lay doon boo xam ne dañuy tabax côté bii ak bii ak bii. Côté bi ngay duggee dañ koy bàyyi mu ne fàng, mu palais moo ko wuutu léegi. Buur ba nag fa la daan toog, fa la daan waxtaane mbiri askan wa. Kooku mooy iwaan. Wal maa u ndox ma itam nga xam ne mooy nahru Dijla ci Irak la nekk itam, fi zarami aji nekk la ci dox, ndox moo xam ne am na lu mu junni at ak dex di dox di daw. Yonent bi judd rek mu ngiis. Mislu naari kem safara wa. Waa Faris amoon nañu safara junni at muy tàkk. Booba at mu jot dañuy wut 100 nit yoo xam ne ñoo koy taxanal. Safara la woo xam ne dañ ko daan jaamu. Keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, safara woowu dafa fay, dex ga ñiis. Ira iwaan ba nag 14 poto toj ca te 22. Wal muubadaanu ra al abaala qaidatan xaylan iraban tajubu dijla bil xadimi. Maa defu leen xadami ma ba lu ngeen def xadami, yéen ñëpp moom ngeen def. Wal muubadaanu, muubadaan, ah waaw, muubadaan mooy qaadal qudaat. Xam nga juge yi ki leen jiite ñoom kooku lañ daan tudde muubadaan. Raa dafa géwantu gis al abala ay gëléem Qaidatan di ko wommat xaylan ay nit, xaylan ay nit, xaylan ay nit, iraaban yoo xam ne ay arab lañ. Cheikh El Hadj Malick te juubu ñuy jéggi ak dijj la, dexu dijj la ca Irak, bil xadimi ànd ak gaaw. Moom daal Mubadaan dafa gis ay gëléem yoo xam ne ay arab ñoo leen di ommat, ñuy dox dox bu gaaw. Mu xëy ne ñun daal war nañ koo laaj. Ku ñuy wax Abdul Masih ñëw ci Satiix di ko ko laaj si. Abdul Masixi satixan jaa saailahu mujibahu wa huwa qad awfa ala shabibi. Abdul Masih, Abdul Masih jaa dikke na satixan satiix. Satiix benn gisaane kat bu yéemale woon, amutoon yax, amutoon ay caas, amoon na siddit nag, ak kaangam bopp ak i loxo la yoroon. Dañ ko daan lem, dañ koy lem boole koog bopp bi noonu rek teg. Satiix moomu nag dañuy ñëw laaj ko li nar a xew ci juróom-benni weer yi, mu wax leen ko, ñu delluwaat ba juróom-benni weer yi jeex. Abdul Masih nag biñ ko waxee géwant gi, mu ne naa dem, su ma demee laaj ko ko. Mujibahu muy aji tontu ko moom Satiix, maanaam Satiix di tontu Abdul Masih. Wa huwa te booba Satiix qad awfaa capp na ala shabimi ci dee, booba mi ngi bëgg a dee. Loolu la la Maodo bëgg a wax. Mu di ko firil géwant gi nag, Satiix di firil Abdul Masih géwant gi, ne ko inni tilaawatu qad baqat wa qad zaharal waalil hirawati waylal fursi wa shaami. Inni tilaawatu ndem jàng, moo xam alquran la wala leneen, qad baqat bari na, wa qad dahara te feeñ, alwaali aji gàddu alhirawati aw yet, waylal fursi woonaa torox teg faris, wa shaami ak saam. Bu ngeen demee ba gis ñi jàng alquran bari, ngeen gis ñi gàddu yet bari, Perse yi, faris ak saami, ñoom say boo ñu xam ne seen toskare ñëw na, nguur gii ñu nekk dinañ ci jóg. Sa yamlikuuna yadun minhum axi malikan mitla surufaati lam yaxta min alkalimi. Sa yamlikuuna danañu mu moomaat yadun limu loxo, malikan ci ay buur, minhum ci moo ci ñoom, axi yow sama mbokk. Mu ne leen 14 buur daal danañ faluwaat ci ñoom waa Faris yi. Waaw, moo leen dese. Misla surufaati day tolloo surufa muy poto ya fa des, ndax bi yonent bi juddoo 14 poto ñi ne 12 moo ne tàcc xar. Léegi nag yéen des, mu ne leen la fa des ci ay poto nam toll rek danañ amaat buur yu ni toll, moom la ñuy faluwaat. Cheikh El Hadji Malick ne nam leen ko waxe woon, lam yaxta juumut moom Satiix minal kalimi ci ay wax, ba 14 buur faluwaatee ca ñoom daal la nguur ga jeex ca ñoom. Xamlul asa sunnatun lil anbiyaai maan kun xaamilan yabna miimin tan amin shahami. Xamlul asa yor yet sunnatun sunna la. Moo tax tukulóor yi moom daanaka foo leen fekk ñu yor asiyet wala pël yi. Lil anbiyaa ñeel yonent yi maan ñoom ñépp, kun na nga nekk xaamilan di aji yoon aw yet, yet na miimin yow doomu 40 at, soo ko defee tan a da nga sori min shahami ci rëy. Bi isri 50 aamal fiili qad talaat saadu suudi li di saadin duda zulami. Bi isri 50 gannaaw 50 yow man ci ay bis, yow man ci ay bis, aamal fiili ci atam ñay ya, bi nga xamee ne gàddaay gi defaraguñ ko di ci taarixal booba, arab yi ci aamal fiil lañ daan taarixal. Biñ ciy taarixal ba Qusay ñëw, ñuy taarixal ci Qusay. Gannaaw Qusay nag ci la ñuy taarixal ci hijri. Aamal fiili ci atam ñay ma, qad talaat la fenke saadu suudi texeeg way texe yépp, li di saadin ci ku namma texe. Bi muy juddu nag, bi muy fenk nag, dugg ak bulami mu fenk ci lëndëmi kukk. Adduna boo xam ne addina jaamu xiram la, adduna kàccoor la, ku mën sa morom duma.
Àdduna néewal doole la, lekk alali jaambur, ila axirihi. Wa kaana milaaduhu milaada ixwatihi wa daaka inda tuluuci alxafri kaana numi. Wa kaana nekkoon na milaaduhu juddoom ba milaada ixwatihi di tolloog jamono ja nga xam ne ca la mbokki yonentam ya juddu woon. Wa daaka jamono jooju inda tuluuci alxafri. Xafri nag kooku mooy dëlluñ. Ñetti biddiw lay doon yoo xam ne dañuy dajaloo ci benn place. Kër la itam li nga xam ne weer wi daf ciy wàcc, muy xafr. Manzila la ci manazil yi nga xam ne weer wi daf ciy wàcc. Kaana nekk na nu mi di ko askane ci xafr, nee nañ ci jamono jooju ci la judd. Waaw, dégg nga. Min baadi ashrina linnisaani jaa lana saadun wa fawzun wa gunmun gayru muxtanimi. Mu amee nag yonent bi mi ngi judd ci burjul xamal. Ku ko bëgg a xam burjul xamal mooy li ngeen di wax kii gaa yi lim ci journaux yi, waaye kii am ci tubaab ah. Min baadi ashrina linnaysaani jaa lana saadun wa fawzun wa gunmun xayru muxtanami. Mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ban dat la juddu. Wuute nag am na ci. Am na ñu ne min baadi ashrina, gannaaw 20 fan, li naysaan ci mois d'avril, jaa la dikke lanaa ñeel ñu saadun texe, wa fawzun akam tuuf, wa gunmun ak koom, xayru muxtanimi ngën ji koom. 20 fan ci mois d'avril ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd. Am nañu wax loolu. Mu di la leeralal nag yenn nag ci ay xew-xew yoo xam ne datu juddoom ba daje na ak moom. Wa qad mada li anu sharwaana qul yalabun fi xifdi laskandari thani axil xarami. Nee na wa qad mada wéy na booba li anu sharwaana ci anu sharwaan yalabun li mu yalab, te mooy 42 at boobu wéy na ca nguuram nga. Kul waxal loolu. Fi xifdil askandari, mu nekk ci wattuk askandar, boo ko compté da lay jox 888 année. Xam nga taatànk ju tooy ji 800 la, faa gi di 80, xaa gi di 8. Mu ne la al iskandar athani booba bi mu jógee Maqaduni ca grec ak fi yonent bi juddoo, soo ko sootee 800 at la ak 88. Iskandar boobu athani bu ñaareel ba axil xarami kay boroom ak tey. Xam nga dafa am ñaari Dul Qarnayni. Mu di la wax nag nga bañ koo jaawale bu njëkk ba ca suuratul kahfi booba nga xam ne dafa daje woon ak suñu maam Ibrahim alayhi salaam. Bu ñaareel bii nag moom moo tabax Alexandre bi ngeen xam Égypte wala ngeen di ko dégg. Kooku ab yéefar la woon, bokkul ak bu njëkk ba nga xam ne moo daje woon ak sunu maam Ibrahim ba tuub ci moom. Kooka jullit la. Te wax nañ ne diggante ñaar yi 2000 at dox na ci seen diggante wala lu ko jege. Bu ngeen demee ci téere bu ñuy wax Alkaamil libn al Asir, ci histoire lay bind, wala ci siiratu Ibn Hisham, ñoom dañoo jàpp ne ñaar ñooñu benn lañ. Loolu nag njuumte la. Cheikh Al Hadj Malick dana la ko wax ci kanam. Dul Qarnayni bii nga xam ne moom la ñuy wax ndongal Arsatatalis la woon. Arsatatalis benn philosophe la woon bu nekkoon ca grec. Am na benn téere bu mu bind bu ñuy wax al mantiq, bëgguñ cee guddal. Wa man yaqul fa huwa dul qarnayni qad galitu li sabqihi muminan billahi dil qidami.
Wa man, képp koo xam ne yaqul, wax na ne fa huwa al Iskandar mii ñuy wax Dul Qarnayni, mooy Dul Qarnayni ba nga xam ne moo feeñoon ci jamono suñu maam Ibrahim. Boo demee nag, boroom xam-xam yi wuute nañ fu lu tax ñu tudde ko ko, ñu naan dafa yoroon ñaari béjjën wala dafa dund ñaari siècle, ndax alqarnu ci arab mooy siècle. Wuute yi bari na ca lool. Maodo nee na lu mën a am rek, ku wax ne al Iskandar bii nga xam ne ci jamonoom la yonent bi muy judd, bi yonent bi judd, booba fekk na mu jóge grec ba am 8880 années wala 888 années, nee na ku wax ne bu njëkk ba la, nee na njuumte la. Ñi ko wax ñépp dañoo juum. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li sabq yi, ndax Alexandre bu njëkk ba nga xam ne moo jiitu, mu'minan, aji gëm la, te bii ñu la wax bu mujj bu ñaareel bii ab yéefar la. Xam nga kon bokkuñ. Kon ku njëkk ga aji gëm la billaahi, ca Yàlla, Yàlla ma nga xam ne dil qidami, mooy boroom ak njëkk. Muy dellu nag di la leeralal ne la wa anna dalika tilmiidun li Arsatata liisa wa fi lkahfi baxsu l awali lkarami. Wa anna dalika, ak nga xam ne kooka ñuy wax ku ñaareel kii, tilmiidun, élève la, li Arsatatalis, ci Arsatatalis. Arsatatalis boobu nag benn philosophe la woon bu dëkkoon ca Grec. Al Iskandar bii ñu lay wax bu ñaareel bii, élève la woon ci moom. Mu ne la wa fil kahfi, boo demee ca suuratal kahfi nag, baxsul awwali, gëstu ku njëkk ka, alkarami ka di aji tedd, tem feeñoon ci jamonoy sunu maam Ibrahim te nekkoon ak jullit, tuuboon ci moom, gëm kooka. Boo taqoog sarxaye ca suuratul Kahf, dana la ko leeral naññi ba nga xam ne bokkul ak kii, te ñoom ñaar duñu benn, seen diggante sore na. Kaana bnu xaalatihi fi jayshihi xadrun wa fi nubuwatihi xulfun min alqudum. Kaana, nekkoon na, muy Dul Qarnayni bu njëkk booba, xadirun, Xadir, ibnu xaalatihi, kay doomi tantaam, fi jayshihi, ca mbooloom ma, wa fi nubuwatihi, ndax ab yonent la, xulfun, wuutee ngi ci, wa fi wilaayatihi, ndax waliyu la, xulfun, ak wuutee ngi ci, aw kawnihi, wala nekk gu mu nekk malakan di malaayika, xulfun, wuute la, minal qudumi, tukkee ca ña jiitu woon di boroomi xam-xam. Kon lim bëgg a wax mooy Xadir wuute daf cee am. Ñii dañu ne ab yonent la, wax ju siiw la. Am na ñu ne déedéet, waliyu la. Am na ñu ne déedéet, malaayika la mu Yàlla yónni woon boole ko yonent Yàlla Muusa ngir mu am ay xam-xam yoo xam ne xamu ko woon, ngir mu xamal ko ko. Cheikh El Hadji Malick nag ne werante woowu pour nga génn ci, qul, na nga wax ci mbiram Xadir ne innahu, naka moom Xadir, saalixun, aji baax la. Soo ko defee tusdaq, dëggaleef la, wa tuxtarami, te wormaaleef la. Xam nga boo ne ku baax la, mën naa nekk lu yonent, mën naa nekk malaayika. Su ngeen demee nag ci Saxiixu Muslim, ci xadis boo xam ne imaamu Tirmisi génn na ko itam, Abu Hurayra moo ko soloo. Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne Xadir, li tax ñu tudde ko Xadir, daf daan def bu toogee ci benn place ci kaw suuf, foofa day daal di nëtëx, daal di verte. Loola moo tax ñu tudde ko ko. Xadir moomu nag, boroom xam-xam yi ñi gën a siiw dañu wax ne ab yonent la, am ñu ne wàliyu la, am ñu ne malaayika la, comme ni nga xam ne noonu la ko Cheikh El Hadji Malick indee ci bayit bi. Lu ngeen teg? Waqul min al bidaai mustaxsanaati qiyaa mun inda dikri tuluu shamsi lam taxib. Waqul, na nga wax, yow miy jàngale mbiram yonent bi di ko gëstu, ne minal bidaai, bokk na ci yañu sos te amu fi woon, al mustaxsanaati, yëd yu ñu rafetlu.
Qiyaamun, jóg taxaw, ànda dikri tuluuci shamsi, fas tudd fenk ak jant ba. Lim la bëgg a wax rek, bu ñuy wax ci yonent bi ba tudd juddoom ba, nga jóg taxaw. Léeg-léeg nag ni ko ñenn ñi defe dafay xaw a ëpp. Lam taximi, jant boo xam ne musta so te du so. Wa innahu fi rabici al awwal intasharat fi xubbihi waajifaatu shawqi li sadami. Xam nga at ma wuute am na ca, weer wa wuute am na ca, ñaata fan la ca weer wa itam wuute am na ca. Wa innahu, wér na céng naka luy mbir tey mbir, nee nañu fi rabiil awwal, ci weeru gàmmu, ñu di ko wax rabiul awwal ci arab, intasharat la wisaaroo waajifaatu shawqi, way yëngali cofeel, li sadami, ñeel aji sopp, fii xubbihi, ca 12 fan yaak ñaar. Nga xam ne comme ni ñu koy defe ci Sénégal ak réew yu bari, muy 12 fan ya ak ñaar ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd. Wax jooju mooy li gën a siiw, ñi bind histoire ak siira ñu ci bari ci ñoom ci loolu lañu sukkandiku. Naka noonu bés bi nga xam ne ci la gane àdduna itam wuute am na ci, waaye la ci gën a siiw, gën caa wér, mooy bisu altine la. Fi yowmi lithnayni fi fasli rabici wa daaka alqawlu macmulu ahli lmamani alxarami. Fi yowmi lithnayni, ci bisu altine, fi fasli rabici, ci jamonoy lolli, wa daaka alqawlu, wax jooju, macmulu ahli lmaman, mooy la mu jëfe ca ñoon barab bu ñu wóolu ba, alxarami ba di bu ñu wormaal, te mooy waa Màkka. Mooy yonent bi nee nañu sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy lolli ci la judd. Xam nga waxoon na la fi xubbihi, muy 12 fan ya ak ñaar. Am na ñeneen ñu wax leneen. Am na ñu ne bi weeru gàmmu amee ñaari guddi ci la judd. Am na ñu wax bi mu amee 8 fan. Wa qiila baada xuluwi laylatayni qad ixtaara alxumaydi thamaani wa ibnu xazmihimi. Wa qiila, am na ñu ne judduwul ca 12 fan yaak ñaar, waaye baada xuluwi laylatayni, gannaaw wéy ak ñaari guddi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd. Ñaari waxangoo. Qad ixtaara, tànn na, alxumaydi, sëriñ bu ñu wax xumaydi, assamaani, juróom-ñetteelu fan la. Moom nee na judduwul ci 12 fan yaak ñaar, du ca ñaareelu guddi ga, waaye ca juróom-ñetteeli fan ya la. Wabnu xazmihim, ak Ibnu Xazm ma nga xam ne mooy sëriñu Xumaydi, nee na yonent bi ci juróom-ñetteeli fan ya ca la judd. Dégg nga de. Xaka alqudaayu ijmaan alayhi naam, lakinnama al awalu almashhuru la tahim. Mu ne juróom-ñetti fan yooyu, sëriñ bu mag bu ñuy askane ca Qudaa xakkaa nettali na, alqudaa yu ka ñuy askane ca Qudaa, ijmaan ak dëppoo, alayhi ca juróom-ñetti fan ya. Naam, waawaaw. Cheikh Alxaaji Maalik ne waawaaw, wax jooju day su ko waxee mën naa am. Lakinnama al awalu, wante wax ju njëkk ja te mooy 12 fan ya ak ñaar, almashhuuru mooy la gën a siiw ci siira, laa tahimi, bul def def le. Ñu dellu werante ndax ci guddi la judd wala ci bëccëg. Ñi ne ci bëccëg la juddu, ñi ne ci guddi. Qaalu nahaaran wa laylan, qiila dalika maa muulun li makkata aydan faatabir wa qumi. Qaalu, nee nañu, am nañu ne nahaaran, ca bëccëg la yonent bi judd. Wa qiila, am na ñu ne judduwul ca bëccëg, laylan, ca guddi la juddu. Daalika, wax jooju itam, maamulun, lu ñu jëfe la, li makkata, ci Makka, aydan ba tey. Faatabir, na nga xalaat, wa qumi, te nga maandu. Bul def benn xalaat bu yegg ci yow rek nga ngoy ci nit bii rek la, du beneen. Da ngay gëstu. Cheikh Al Hadj Malick nag ne Ñii nee nañ ci bëccëg la juddu, ñii ne ci guddi. Soo bëggee génn ci wuute gi, xam nga nooy def? Wa jaamiun daynika alqawlayni qaala buddi laylan wa tatmimuhu fi lfajri fastaqimi. Wa jaamiun, aji na ma boole, daynika alqawlayni, sa yooyale ñaari wax, qaala nee na buddi. Ki bëgg a boole ñaari wax yi dafa wax ne buddi tàmbaleef na mat wa laylan ca guddi, wa tatmimuhu mot li ga mooy bi yonent bi juddu, fil fajri ci fajar la, fastaqimi jubal. Mu ne soo ko defee kon yow da nga boole ñaari xalaat yépp, mooy da nga naan soxna si ca guddi la ko mag wi at mat wi attaqué, bi fajar di jot mu yewee ko. Yonent bi naka noonu bi mu juddoo, place bi mu juddoo wuute am na ci. Ci ban place la? Wa xalla usfaana aw daara bna Yuusufa aw fi shi'bi sayiduna alhaadi aw radami. Wa xalla wàcc na bi muy juddu, daanu na, sayiduna suñu sang, alhaadi kadi aji jubal mbindeef yi ci jubal ak tegtal ne la yoon waa ngi nii. Osfaana, place bu ñuy wax Osfaan, fee marché Màkk ba nekkoon ci jamono yonent yi, foofa la. Aw daara Ibnu Yusuf, wala kër ku ñuy wax Muhammad Ibnu Yusuf Athaqafi. Kër googu Abdul Muttalib moo ko moomoon, ci papaam la ko jële woon. Bi mu fiy jóge nag mu séddale ko doomam yi. Xam nga Abdallah bàyyi yonent bi ci la bokk. Doom yooyu biñ demee ba nga xam ne ñoo fi des sët yi, xam nga Aqil Taalib a ko jur, te Taalib moo ko Abdallah mi jur yonent bi ñoo bokk ndey ak baay. Taalib nag dafa dem ba ñàkk, Aqil jël kër ga jaay ko Muhammad Ibnu Yusuf Athaqafi, loolu moo ko ci jotale. Dégg nga li mu wax? Aw fi shi'bi, wala xur wa ñu la waxoon ne la Abu Talib moo ko moomoon, am na ñu ne foofu la juddoo. Awi radam, wala place bu ñuy wax radam, foofa xarbul jaahiliya ba mooy xeex bi amoon laataa lislaam di ñëw, giir gu ñuy wax Bani Jumax, foofa lañ daan rob seen néew yi di leen fa dajale. Kon ñii nee nañ Osfaan la, ñii nee nañ Daar Ibnu Yusuf, ñi ne Shi'bu Abu Talib, ñi ne radam. Yonent bi bim juddoo, ana kan moo ko tudd? Man aqa anhu bi shaatin yowma saabiihi fa jadduhu shaybatu lmahmuudi dul xakami. Man ka nga xam ne aqa tudd na anhu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi shaatin cib gàtt yowma saabiihi ci bisu juróom-ñaareelu juddoom ba. Kooko boo ko xamul wala suñ la ko laajee, fa jadduhu mooy maamam. Maamam jooju shaybatul mahmuudi mooy borom bejjaaw bu ñu sant ba, dul xakami kay borom wàccuwaay wala kay borom daraja. Wa rannatan ranna iblisun li mawlidihi wa xiina ihbaatihi wallaani warrajami. Wa ranna onku na, rannatan ak onk, iblisu iblis, li mawlidihi ngir juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam na ne moom ay pexeem yu ci bari day sooy. Wa xiina ihbaatihi ak keroog bañ na ko wàccal, wa laani ak rëbb ga, wa rajami ak sànni ga. Ñeent yooyu yépp iblis daf caa onku binni ca ba sonn. Wa hakada ranna aydan xiinama nazalat ummul kitaabi ala xayril wara alxakami. Wa hakada naka noonu ranna onku na moom iblis aydan ba tey xiinama nazalat waxtu wa nga xamee ne wàcc na ummul kitaabi fatiha ala xayril wara ci ngën ji mbindeef alxakami kay borom daraja di borom wàccuwaay itam. Loo teg? Wa ma mada xiina xamlin fi wiladatihi aydan laqad jaa ka tankiisi lissanami. Wa ma la nga xam ne mada wéy na xiina xamlin jamono yañ ko ëmbee, la ca xew ci ay kéemtaan, nee na la loola it xew na fi wilaadatihi ci guddi ga mu juddoo aydan ba tey.
Laqad jaa dikk na kattan kiisi ni ki jattu ga li soname ñeel xërëm ya. Nga xam ne kéemtaan yi amoon ci jamono yuñ ko ëmbee, guddi gi mu juddoo itam kéemtaan yooyu dañoo amaat. Mi ngi lay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo, ana kan moo ko njëkk a nàmpal ak ku ca topp ak ñan ñoo ko nàmpal. Min baadi walidati almuxtaari ardaahu fuwaybatun labana almasruuxi dil xarami. Min baadi walidati almuxtaari, gannaaw way jur wu jigéeni ku ñu tànn ka, te way juram wu jigéen woowu mooy soxna Amina. Ardaahu nampal na ko, xam nga ardaatu la, waaye nag way wee tax. Kan fuwaybatun fuwayba, fuwayba taswiir sawba la. Fuwayba jaariya la boo xam ne Abu Lahab moo ko moomoon. Keroog bi ñëwee na ko yonent bi juddu na, dafa kontaan ba goreel ko. Te xoolal fi mu mujj ak yonent bi, wàcce ci moom aw saaru lëmm di ko xas bu dégg bëccëg. Dégg nga labanul masruuxi, loolu nag moo tax loolu léeg-léeg dafay xaw a bëri ci wolof. Mën naa jubóog yow ci leen, waaye bis boo ngeen wuutee xalaat rek mu noonu la. Te wuute xalaat tekkiwul noonoo, déedéet. Labanal masruuxi, soowam masruux. Xam nga Suwayba dafa amoon doom du ñuy wax masruux. Xam nga jigéen su yewi ko am doom, soow mi dañuy wax ne doom jee ko moom, ndax li alquran ne woon wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni dil xarami kay boroom ak tey ñu def awaati kun kunna abkaaran xalimatu uxra indaha min bani saadin dawil karami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn benn bis romb ay jànq yoo xam ne kenn ku ci nekk Aatika la tudd. Su ngeen demee ci téere bu ñuy wax Istiaab, Ibnu Xajar al Asqalaani moo ko bind. Jigéen ñooñu bokk na ca Aatika bintu Murra ak Aatika bintul Awqas ak beneen Aatika muy bintu Hilaal. Cheikh Alxaaji Maalik nag ne la awaatikun, jigéen ñoo xam ne ay jànq lañ, kenn ku ci nekk ci ñoom Aatika la tudd. Kun ne yooyu nekk nañ abkaaran di ay jànq, ñu romb yonent bi, génn yonent bi romb leen, ñu génne seen ween, yonent bi nàmp ko, soow génn ci. Loolu kéemtaan la. Xalimatun, xalima nàmpal na ko asaadiya ba nga xam uxra beneen, dégg nga de, indaha fa moom booba ma nga fekk ma ngay nàmp ci xalima min bani saadin, xalima ba nga xam ne ma nga bokk ci giir bani saad. Bani saad ñooñu dawul karami ñooy waroom ak tedd. Kon jàppal ne am na ñaari jigéen ñoo xam ne kenn ku ci nekk xalima la tudd, nàmpal nañu yonent bi, mooy xalimatun uxra ak xalima saadiya, muy ñaari xalima ak yaayam ak ñetti jànq yoo xam ne ku ne Aatika la tudd ak Suwayba. Wa ummu Farwata ak yaayi Farwa itam nàmpal na ko. Ñii ñoo nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma ummu aymana xawlatun wa shaymaawu xunna alhaad xaadinaatu simi. Wa ummu Farwata, foofu la wax jooju jeexi, mooy ñi ko nàmpal. Kon soo jëlee amma ummu ayman mubtada la, wax ju tàmbali la. Amma ummu ayman, su dee ummu ayman nag ak xawlatun ak xawla, dégg nga de, loo teg wa shayma ak shayma bintul xaaris, hunne ñii simi na nga leen limaale. Alxaadinaatu baax na, alxaadinaati baax na, boo ko kasraa wala nga damma ko yépp baax na. Na nga wax ne ñii ñoom ñoo ko daan yendoo sallallahu alayhi wa sallam, muy ummu ayman ak xawla ak shayma, ñi ñoo daan yendoo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ngeen teg? Waaw. Wa Fi sururil ghina an kullu murdiatin xayral bariyati kaanat min dawi salami. Wa fi sururil ghina, boo demee ci téere bu ñuy wax Sururul Ghina, an lu am te am kullu murdiatin, jépp aji nampal, xayral bariyati, ngeen ji mbindeef, kaanat nekkoon na min dawi salami, ci way tuub ya. Mooy yonent bi yéefar nampalu ko, ndax wa taqallubuka fi saajidiin ak min xiiratin karami lil xiiratil karami. Loolu moo tax yonent bi jaarul ci lenn loo xam ne lii daf koy gàkkal wala mu di ko ayibal. Mu di la wax nag yonent bi ana ñan la nampandoo. Muraadicuuhu fa Abdullahi Hamzatu Masruuxun Suwaybatu agnathum min alqudami. Muraadicuuhu, way nampaale yonent bi, damir ji ci yonent bi la dellu. Fa Abdullahi, ku ñu wax Abdullah ibnul Xaaris, Xaaris mii taawu Abdul Muttalib, am na doom du ñuy wax Abdullah, moog yonent bi bokk nañ namp. Xamzatun ak Xamza, baay bu ndaw la bi, bokk nañ namp. Masruux doomi Suwayba la, moog yonent bi ñoom ñépp nag ñett ñii bokk nañ ak yonent bi namp. Suwaybatun, Suwayba, agnathum, doyal na leen, minal wusami, ci soow mu di aji bari. Dégg nga de, kon ñett ñii bokk nañ ak yonent bi nampandoog moom ci Suwayba. Shayma wa Asiyatun Abdul Ilahi Abu Sufyaana min binti Saadin naylu saqyihimi. Shayma, Shayma bintul Xaaris, wa Asiyatun ak Asiya bintul Xaaris, ba tey Xaaris a leen jur. Abdul Ilahi ak Abdullah, mooy Abu Sufyaan ak Abu Sufyaan, ba tey ibnul Xaaris la. Ñii naylu saqyihim, am ak seen ak soow mu leen doy sëkk, min binti Saadin, mu jóge ci Xalima bintu Saadiya. Kon Shayma ak Asiya mi nga xam ne doomu Xaaris la, Abdullahi mi doomu Xaaris la, Abu Sufyaan doomu Xaaris la, ñii namp nañu ak yonent bi ci Xalima bintu Saadiya. Wa ma wara daaka ma qad saxa kulluhumu qad aslamu gayra masruuxin fa lam yaqumi. Xam nga wax na la ne yonent bi jigéen ñi ko nàmpal ñépp ay jullit lañ. Mi ngi lay wax itam ñi nàmpandoog moom ñépp ay jullit lañ ba mu des kenn, te mooy Masruux. Wa ma wara daaka, lu dul lii ma la wax, maa qad saxa wérut, kulluhum képp ci ñoom ñi nga xam ne nàmpandoo nañ ak moom, qad aslamu tuub nañ, gayra masruuxin, lu dul Masruux mi nga xam ne doomi Suwaybu la, falam yaqumi, jógul jëm ci lislaam, moom tuubul. Ñu dem fu ngeen yemoon. Wa kaana mun la wax nag yonent bi kañ lañ ko yóbbu ca àll ba ngir mu dem nàmpi. Xam nga booba dem yóbbu sa doom ñu nàmpal ko ca àll ba moo xew, ndax nàmp ca àll dafa am lu muy def ci doom. Day tax bu gaaw ak màgg, day tax mu neex xel, air bu neex lay nokki bu set, yax yi day dëgër. Yenn feebar yu bari yi nga xam ne day nekk ci dëkk yu mag yi di wàlle daf ciy mucc. Loolu moo taxoon ñu daan ko def. Te itam day dégg làkk yu bari, te itam làkk yu set lay wax, comme nit ñi nga xam ne ci àll bi ni mu xewe woon, nga xam ne wolof yu dëgër ngay wax, da nga daan am mbañ rus. Xam nga léegi la jamono yàqu, waaye koo masaana gis mu dëkk ci kaw gi day am kersa yu bari, du ko bëgg a def. Doo ko gis muy sàcc, doo ko gis muy fen. Dafa amoon ba ci Sénégal gi, dëkk réew moo dem ci àdduna bi am na fa. Looloo taxoon nag ñoom ñu daan ko def. Yonent bi nag la lay wax kañ lañ ko yóbbu ca Xalima bintu Saadee ngir mu nàmpi fa. Wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam yu saaku dee fi màng ko wala dee fi yóbbu ko fi sanatil ula, ca at mu njëkk ma. Am na ñu wax ne semaine rek la ko yaayam nàmpal, biñ ko tuddee ñu jox ko Xalima bintu Saadee mu yóbbu ko. Ñu yóbbu ko ila Xalimatin, jëm ca Xalima binti Abdillah, kay doomi Abdillah, bil qadami ngeen def de. Ah waaw, kay borom daraja Abdullah, Abdullah bale ibnul Xaaris.
Waaye Xaaris bële haadi bokkul ak Xaaris bële nga xam ne moom lañ doon wax Abu Sufyaan. Lu ngeen teg? Maa qaalahu awalan fa allahu akbaru laa humma rafiqa bi nasbin axiru lkalimi. Maa la nga xam ne qaalahu wax na ko sallallahu alayhi wa sallam awalan ca njëlbeen, indaha fa Amina Xalima bintu Saadiya, fa allahu akbaru. Mooy def na allahu Yàlla akbaru aji màgg la. Laahumma yaa allahumma la woon. Allahumma joo gisit yaa allahu la woon. Dégg nga de, yow Yàlla arrafiqa, maa ngi tànn ñi nga xam ne ñooy samay mbokk di yonent yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim, ñu nekk samay àndaale. Wax nañ ne loolu la fa njëkk a wax, mooy li ñuy tuddee fale min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Bi nasbin, ca nasab ga nga wax arrafiqa. Wax nañ ne wax jooju itam aaxirul kalimi mooy la mu mujj a wax ca Xalima bintu Saadi, mooy allahu akbaru allahuma rafiqa. Dégg nga de, loo teg? Lahu bada, lahu bada fi ibtidaai al amri maadilatun lillahi adlun bada fi taalika al umami. Badaa feeñ na lahu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ibtidaai al amri, ci njëlbéen ak mbir ma. Lahu bada fi ibtidaai al amri maadilatun lillahi adlun bada fi taalika al umami. Badaa feeñ na lahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ibtidaai al amri, ca njëlbéen ak mbir ma, maadilatun maanute. Nga xam ne ñi bokkaloon di nàmp ci jenn jigéen, su nàmpee wenn ween wi sax du nangoo nàmp lu ci des, daf leen koy bàyyi. Cheikh El Hadj Malick ne lillaay kaaw téef ñeel Yàlla, wala lillaay kaaw téef ñeel ndey ju di aji neexam soow, adlun maanute, badaa boo xam ne feeñ na fii taalikal umami, te yooyu la jamono, ndax loolu kenn xamu ko woon ci xale. Jara nizaaun kabirun fi kafalatihi wa bilxalimati xassa alqadru fi lqidami. Jaraa daw na nizaaun xëccoo kabirun gu rëy fi kafalatihi, ci kan moo koy yar, wa xassa te jagleel na alqadru dogal ba fil qidami ca njëkk bil xalima ca Xalima Saadiya, ne moo ko dara nàmpal. Ndax ñi doon wut xale yu nàmpal bi ñuy ñëw, Xalima moo ci gënoon a yooy mbaam, kenn nangu koo jox sa doom ndax xeeb ko. Loolu moo lay wanal ne Yàlla moo ko ko jagleel, ne konoon du ko jël, konoon duñ ko ko jox. Fa maa yuaddu wala yuxsa allati laqiyat fataatu saadin min al ayaati wal ibami. Cheikh Alxaaji Malik nee na fa maa yuaddu mu ne futa lim, wala yuxsa mu ne fu la takk, allati la nga xam ne laqiyat daje naag moom fataatu saadin, cam sa moom giir bani Saad la bokk, te mooy Xalima, min al ayaati ci ay kéemtaan, wal imami ak mbiri dund bu neex te yaatu. Mbaam mi bi muy ñëw moo desoon gannaaw yooyu lool. Bi mu ñëwee bañ teg ci yonent bi, dafa jékki-jékki rek gën a suur mbaam yépp, jiitu leen, gën caa gaaw, ba noppi boole koog di wax. Mbaam muy wax naan ki gën ci yonent nit ñi moo nekk ci sama kaw. Ñu dem ca kër ga, gàtt yu yooy la yoroon, dama la ci tuddal yenn rek, nga xam ne yanaat yi dañu taf ci biir bi ndax ñàkk soow. Bañ demee, gàtt yooyu yépp dafa am soow, kër gi neex, am naataanga. Cheikh El Hadj Malick ne kenn mënu koo lim. Mu di la ci tuddal yenn rek. Ataanuha sabaqat ma daaka aadatuha wa jaat al bidau wa jaat al bidaa shaatul jaddi wal izami. Ataanuha mbaamam ma. Ataan nag buñ koy wax mbaam mu jigéen la, ximaar mooy mbaam mu góor. Sabaqat jiitu na maa daaka te déet jiitu ga aadatuha di baaxam, da daan des gannaaw. Waaye bi ñëwee Màkka ba mu jël yonent bi teg ko ci kawam, moo jiitu mbaam yépp. Wa jaa at dikk na al bidaa, lu musta am am na. Xam nga qul maa kuntu bidaan min ar-rusuli, al bidaatu muy innovation, mooy loo xam ne lii musula am, njëkk a am. Loo teg? Chatul jat bi, gàtt ba nekkoon di dund ci jamonoy bekkoor, Wal isami ak tartar. Gàtt ya itam seen yenaat ya dafa ñàkkoon soow ba tafu ci biir ya, waaye bi yonent bi duggee biir kër Xalima, gàtt yooyu yépp dañoo am soow. Mu di la wax nag yonent bi nan la doon màgge ak ni mu gaawe. Shababuhu ma gulaamun shabbahu abadan, wal yawmu shahrun wa aamun shahru dil karami. Shababuhu màggam nga, ma gulaamun déet benn xale, shabbahu di ko màggati, abadan mukk pang. Wal yawmu li nga xam ne moom lay màgg ci bés, shahrun ku dul moom ci weer nga koy màgg. Wa aamun li keneen ku dul moom di màgg ci at, shahrun ci weer la koy màgg moom yonent bi. Shahru dil karami mooy weeru aji tedd ja, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam li keneen ku dul moom di màgg ci weer, moom ci fan la koy màgg. Li keneen ku dul moom di màgg ci at, moom ci weer la koy màgg. Nga ne ko Maodo joxe ci firnde, mu ne xabaa bi shahrayni fil jiimil qiyaamu wa fi daalil gada mumsikal judraani daa himami. Xabaa raam na bi shahrayni ci 2 weer. Bi muy am 2 weer la mën a raam. Fil jiimi bi muy am 3 weer alqiyaamu lay jóg di taxaw. Wa fii daalin bi muy am 4 weer gadaa la mujje mumsikal judraani di jafandu ca miir ya wala sàkket ya, daa himami mbir mu muy boroom ak yittewoo ca la muy jafandu. Wa qudratul mashi fi haa'in wa asraa fi waawin wa fi zaayi yasaa saaya muxtazimi. Wa qudratul mashi ak mën a doxam, fii haa'in ci 5 weer la, wa asraa gaaw na ca dox ba, fii waawin ci 6 weer. Wa fi zaayi bi muy am 7 weer nag yasaa lay tox saaya muxtazimi, doxuk aji dogu nga xam ne boo ko séenee xam ne yitte lay dox, sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne ko kañ la wax? Mu ne fii xaa takallama fi tain fasaxatuhu fi lyaai yurmi wa yucyi absara aljusumi. Fii xaa ci 8 weer takallama la waxe, fii tain ci 9 weer fasaxatuhu la doge la ca la mën a waxe. Loo kaabaabu kaabaabu, loo dog dog la, bu ngeen waxee ak yonent bi mu yey la te du xulookat. Fil yaa'i ca 10 weer yar mi lay sànnee, wa yu'yi muy lottal absaral jusumi way daq yaa sànni. Loo mën a mën a jam, su ngeen diiree dana jam te doo jam. Min qabli aamayni jafran kaana daa adabin lillahi darru adibin shabba fil yutumi. Min qabli aamayni la njëkk 2 at, kaana nekk na jafran di aji dëgër, jafran di mbër, daa adabin di boroomi teggin. Xam nga li ñu xamoon la plupart ku bëri doole day ñàkki teggin wala dafay arrogant, day gis boppam. Moom nag loolu fekk ko ca. Lillahi kaawteef ñeel Yàlla darru adibin baaxu aji yaru moo ne woon addabani rabbi fa ahsana taadibi, aji baax joo xam ne shabba màgg na fil yutumi ci njirim. Loo teg? Taqabbala rasa shaatun fi shuhudi xali matin wa qad sajadat wallat ila alganami. Mi ngi lay limal yenn ci kéemtaan yi. Am na gàtt boo xam ne Xalima dafa toog, yonent bi toog, gàtt bi ñëw ba ci yonent bi, fóon bopp bi, daldi sujjóot, dellu ca gàtt ya. Taqabbala fóon na shaatun gàtt ar rasa bopp yonent bi, alil ahdi dikri la wala alil mahud, fi shuhudi xalimatin ci teewaayu Xalima, wa qad sajadat sujjóot na moom gàtt ba, wallat mu dellu ilal ganami ca gàtt ya. Abuhu anshaa min shukrin bi thaniyatin. Loolu ngeen def de. Alhamdulillahi rabbil waahibi niami. Abuhu bàyyi njaabalam ja mooy Uzayr, anshaa sos na, kooku mooy Xaaris ibnu Abdul Uzayr, kooku mooy abuhu. An min sukk anshaa sos na min sukkurin ci sant bi thaniyatin ci yoonu ñaareel. Alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent, lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Lii waxi Maodo la de. Rabbi sama boroom, alwaahibi niami kadi aji maye ji xéewal. Léegi nag way ya nga xam ne moom la doon way bokk na ca moom Xaaris: alhamdulillahi alladi aataani hada algulaama tayiba al adraani.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagle la, Yàllaa koy jox nit, waaye du ku mu neex yar ko, du ku mu neex jur ko, du ku mu neex nàmpal ko. Loo teg? Wa baada aamayni wa shahrayni shuqa lahu sadrun wa fi lbaxthi wal israai lishalami. Wa baada aamayni, gannaaw 2 at, wa shahrayni ak 2 weer, shuqa la xotteef, lahu ñeel yonent bi, sadrun ab xol. Mu ànd ak xale ca àll ba di sàmm. Xale yi jékki-jékki rek seen ñu yore lu weex tër yonent bi. Ñu daw ci kër gi ñëw wax si ko seen yaay, muy Xalima bintu Saadiya. Xalima daal di ànd ak boroom këram, muy Xaaris ibnu Abdul Uzza. Bi ñëwee, ñi ngi fekk yonent bi mu toog ci ker gi di lox di yalkat. Ñu wax ko, mu ne ñaari nit daal ñoo ma daane xar sama xol bi, génn ci lumbuwum ñuul, raxas ko. Xalima nag ne lii wóor naa ko jël delloo ko bala ma cee yaraangaa fekk. Kon ñu ngi lay limal moom Cheikh El Hadji Malick ñaata yoon lañu xar xol bi moom yonent bi. Kon bi mu amee 2 at ak 2 weer, xar nañ xol bi. Wa fil baasi, bañ koy yónni, suqa lahu sadrun, xar nañ xol ba. Wal israa, bañ koy rañaane, li chalami, jëm baytul maqdis, ndax ci turu baytul maqdis la bokk, chalam. Moo tax juif yi bu ñuy nuyoo danaan shalom shalom. Kon ñetta ngoog. Wa sadrahu xatamat yumna al amini falam yuxsha alladi fihi xatman gayra muttasimi. Moom ngeen def de. Wa xatamat, kaske na, yumna al amini, ndey jooru ku ñu wóolu ko te mooy Jibril, sadrahu, dënnam ba, falam yuxsha, te siiwalut, alladi, la nga xam ne fii nekk na ca, xatman ak kaste, gayra muttasimi, te du mu añi damm. Opération boo xam ne du ciseau, du dara luñ ko ñawe, te dënn yonent bi mënuloo koo gis ba xam ne xaroon nañ ko. Xam nga kon delloo gu njëkk gàngoog muy bi mu amee 2 at ak 2 weer. Xalima ne lii wóor, doomi jaambur ji yaraanga lee mu fekk ma ci, naa ko delloo. Mu dem yóbbu ko. Li ummihi aama xamsin rudda sayiduna karaddihi qablu xiina shaqi min zaami. Rudda, dellef na, sayiduna, suñu sang muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ummihi, ca yaayam, aama xamsin, atam 5, boobu 5 at laam. Karaddihi, naka delloo ga, qablu, ca njëkk, xiina shaqi, waxtu wa ñu xaree xol ba, min zaami, ngir tiis. Moo taxoon mu delloo ko moom Xalima. Waaye bi mu demee, Amina dafa xam ne mi ngi indi xale bi, waaye doyalu ci, ragal yaraa ngaa tax. Amina ne ko yóbbul xale bii, ba mu juddoo ba tey nii la mel, bët bu set ngay gis ci moom lu la jaaxal, yooyu yëpp dara la ko dul wàññi, jëlal yóbbu. Moo tax Maodo ne la lakinahu raddahu iddaaka aminatun lidiri mimma tuqaasi minhu min alami. Lakinahu, waaye li fi nekk, raddahu, delloo na ko moom Amina, iddaaka, booba te mooy bi mu amee 2 at ak 2 weer, aminatun, Amina. Fan la ko delloo? Lidiri, ca ndey njaabal ja, muy Xalimatu Saadiya. Nga ne ko lu tax? Mu ne la mimma tuqaasi, ngir la nga xam ne day jànkoonteeg moom, minhu, ca moom, min alami, ci mettitu xol. Xam nga Xalima indi na yonent bi ngir ragal yaraanga, waaye nag affaire baa nga ko jàpp, metti ko lool. Ñu dem.
إذ ذاك آمنة للذئر مما تقاسي منه من
سيدنا الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب النعم.
مصطفى لكنه رده إذ ذاك آمنة لذئر مما تقاسي منه من آلام.
أمينة المصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقيل.
سيد الحاج مالك.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القيل.